Am ndax Mimi Touré sëriñ bi.
Waaw, xam nga li ci tax moom faaw coow am. Ndax Ousmane li mu wax dafa leer. Yoruñu réew mi pour di ko xàjjale. Ku mu am ndey, ku mu amul ndey, loolu dafay jeex. Ndax jamono dafa soppeeku. Ousmane taxaw ne képp koo xam ne projet bi da ngaa yaakaar ne suñ ko jëlee da nga ci am dara wala nga seen ci dara, kon loolu génnal. Xam nga teel na ko wax moom d'abord. Kon képp koo xam ne moom bi ñuy def liste bi, képp koo xam ne da ngaa yaakaaroon ne yow dañ la teg poste ngir li nga jàppale Ousmane Sonko, wala nga sëriñ ngir bu faloo da lay jox xaalis, wala ngir ngay dara ngir bu faloo dara nga war cee jox dara, loolu moom da ko teel a wax moom d'abord. Kon moom avertir na ñëpp, bu ko kenn wax dara. Bu fekkente ne diggante moom Mimi Touré, xam nga Mimi nag moom dima Abdou Diouf ba léegi ku ñëw mu ànd ak yow, ñoom suñu yaay ñu ñëpp la. Mais nag gouvernement bi dafa soxla ay jeunes yoo xam ne yu xarañ, yu xam liggéey, yu jub, noonu lañ soxla. Moo xam ay jigéen lañ, moo xam ay góor lañ. Te boo xoolee gouvernement bi, yaakaar naa jigéen ñi su ma juumul ñett la xawma ñeent.
Bariwul.
Kon ñun kon dañoo soxla réew mi nekk réew boo xam ne jeunes yi ñoo koy defar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon ndaw, xale. Bu nee jaamu Yàlla ci gën mooy xale. Dem ba nekk mag da ngay jaamu Yàlla, déedéet, jaamu Yàlla bi ci gën mooy xale, nga dem ba miin ko. Lépp looy def ci àdduna dañ ne la xale moo ci gën. Kon xale yi ñu nekk, Yàlla bu ko defee kàttan, réew mi dina àgg fa mu jëm. Kon nag mer geek ñàkk mer geek yépp mën naa ñàkk, parce que Mimi Touré amul benn poste bu ñu koy jox. Ci waa Pastef ñun poste yi Ousmane Sonko joxe yépp, kenn ku ci nekk rek mën nga sa place. Kenn ku ci nekk mën nga sa place ba mu fees ko dell. Kenn ku ci nekk, te ñoom ñëpp boo xoolee seen i jaar-jaar nga xam ne ñii mën nañ seen place, te kenn xamulee woon. Te ñu ngi woon ci dëkk bi. Ñaata nit ñoo fi am ay diplôme, jàng ENAM, doctorat, lu ne ñu ngi ci dëkk bi fii tey. Exemple ci Mary Teuw Niane. Xam kenn foog ko woon Mary Teuw Niane. Na day nekk directeur day jiite cabinet bu président de la République, président Diomaye Diakhar Faye. Te gis nga ni mu diplômé, ni mu jàngee ak ni mu dalee, ni mu jubee. Kon Diomaye président, liste bi lépp normal. Amul benn effet. Kon nag Mimi Touré ci boppam na xam ne mooy ndey Sonko di ndey Diomaye. Mimi Touré ci boppam moom ñëpp moo leen uuf. Bu ko kenn jaxaseeg Ousmane Sonko, ndax jëluñu réew mi ngir parparloo, dañoo jël réew mi ngir defar réew mi. Loolu moo loolu rek laa ci wax ci loolu.
Alors mu mel ni frustration teel naa am, waaye xel dal na ci benn côté, sëñ Bara, parce que ñu bari dañu doon wax naan Diomaye amul xam-xam, amul expérience, mais ndekete dem na jëli ay nit yu am expérience. Buñ ci gisee ku mel ni ay Jean Baptiste Tine, ku ci mel ni général yi nga xamante ne bi dañ leen a dénk vraiment tey wàllu armée bi, wàllu sécurité ci suñu réew, dafa mel ni waratuñu tiit. Mais aussi ay nit yoo xamante ne bi ay kàngam lañ, comme ni nga ko waxee. Ñu jël leen, dafa jox leen réew mi, dafa mel ni xam xel dal na.
Waaw, parce que xam nga Diomaye ni mu organisé gouvernement bi, li nga xam ne Diomaye mi pare na pour liggéey réew mi. En 72 heures nga ne Ousmane Sonko def naa ko premier ministre. En 72 heures nga ne Mary Teuw Niane def naa ko muy sama cabinet. Mary Teuw Niane képp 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 mën naa ragal Sénégal gépp. Ci expérience ak xam àdduna, xam ni ñu yoree am réew. Abdourahmane Diouf noonu kasaalika, ñi wër Diomaye Faye ñëpp, kenn ku ci nekk mën nga réew mi. Jean Baptiste Tine, armée bi Sénégal day la gën a am sécurité. Na xel yëpp dal Sénégal, te lu dul jàmm, jàmm ko gën. Sénégal jàmm lay am, mënta am fitna. Dëkkub Cheikh Amadou Bamba, dëkkub El Hadj Malick, dëkkub Mame Baye Niass, dëkkub Mame Limamou Laye, jàmm rek moo fee mujj. Tubaab yi jëloon seen i bagage, yor seen i saak, élection yi am, ñu ne nañ dem Sénégal ndax réew mi dina tàkk, ñu commencé filmer. Tubaab yi tey ñëpp am duus nañ ngir delluwaat nañ fañ jóge woon ak seen i bagage, te dara amul ci réew mi. Dëkk bi na teg, élection bu jàll, dëkk bi na tekk, nit ñi liggéey, ñëpp xale yi dal. Muy taw, loolu waxoon naa ko. Ne la avril gii ci la Diomaye ji dugg ci palais ba, te buy dugg ci palais ba day taw. Su ma juumul, émission boobu fii la Dakar la woon. Dama ne Sénégal lu dul jàmm di fa am, jàmm rek moo fi am. Ndax Jean Baptiste Tine ci boppam, ku ko xam xam ne moom wàllum lépp lu wàllum dem ak a ñëw, dugg beeg arama beeg lépp mën na koo seere.
Maîtriser na ko.
Maîtriser na ko trop, xam ko.
Mais dafa mel ni rupture dafa commencé am, parce que bu njëkk partage de gâteau la moo daan am. Bu nit mësaan a falu, képp ko mësaan a sonn ci combat bi rek, da nga koy gis vraiment ñu nekk ministre. Tey Guy Marius Sagna kenn gënu ko sonn ci combat Ousmane Sonko, Ngagne Demba Touré kenn gënu ko cee sonn, mais ñooñu ñëpp gisuñu leen ci gouvernement. Mu mel ni dafa jëlee ay nit yu am expérience dénk leen.
Waaw, parce que liggéey la woote. Boo yoree ab société, kii nekk sa rak, kii nekk sa jarbaat, bul xool loolu, da ngay xool ki xarañ Nga jiital ko boo bëggee société ba dox. Sénégal li tax ku fi tijji bitig mu daanu, da ngay tijji bitig na sa rek la. Mu lekk sa xaalis.
Dëgg la.
Wala nga diw sa nangam la, du mujj fenn. Wala nga diw nangam la, du mujj fenn. Kon boo yoree ab société, da ngay xool ñi xariñ, nga jox leen ko. Mais bul ko xool ñoo xam ne xariñul. Bul xool mbokk. Da ngay xool ñi nga xamee ni moom ñoo xarañ, man liggéey, xam li ñuy def, man la ñuy def, nga dénk leen ko. Mais boo ko joxee koo xam ne nag mbokk la ak yu mel noonu, kooku du dem.
Dëgg la. Alors.
Ndax état dafa yombut. Li tax Diomaye jékki-jékki wax ne man génn naa Pastef, ndax léegi damay tëddee njaaxaanaay. Parce que xam na ne am réew boo ko yoree, ñëpp ngay nekkal. Ñëpp ngay nekkal am réew.
Mu mel ni loolu daawuñ ko gis fii, chef de parti nga daan doon ba pare nekk chef du gouvernement. Diomaye dindi loolu ci réew mi.
Waaw, parce que dafa toog ne ma damaa bëgg a defar réew mi, léegi faratuma fenn, réew mi laa àndal. Ñun jàppoon na dañ leen di tëj, dañ leen def nangam, ñu ci ëpp Diomaye di leen topp. Mais am na droit na ne képp koo xam ne jël nga ci xaalis réew mi indiwaat ko. Mais ni ñu jàppoon ne day defante, du defante, ndax day tëddee ñaaxaanaay.
Ah, mais discours am li mu wax keroog ne lanceur d'alerte yi wala képp koo xamante ne bi xam nga ku luubal xaalisu réew mi, boo ko indee itam ñu neexal la, et puis ñiy sàcc itam faaw dinañ leen woo ñu delloo seen alal. Loolu na.
Waaw, xam nga li mu wax am na solo. Mais dama ne la, gis nga président de la République Diomaye, li mu wax dafay wax ne moom ci jëm boppam dafa nekk président boo xam ne dafa jub. Wane na loolu premièrement. Deuxièmement, wane na moom ci jëm boppam liggéey moo ko ñor. Troisièmement, wane na ci boppam képp koo xam ne jël nga alal réew mi, da nga ko indiwaat. Léegi nag la mu wax da koy firndeel ndax alkalaamu tan boobu kalaamu lee suma ya'rifuuna maa qaalu wa hum ya'lamuun. Nit ki faa nga wax al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Nit ki booy digal dara day fekk nga wax ko, boo ko waxee pare nga jëf ko. Mais amul benn koo xam ne Diomaye dina la topp ngir ab ranki ñi wala ngir iñaan wala ngir dafa bañ Macky Sall wala ngir dafa bëgg a toroxal nit ñi. Bu doon toroxal nit ñi du ko def, ndax kenn ku ne xam nga ne am réew boo ko jiitee, li gën a ëpp pouvoir ci àdduna bi mooy yow. Dasaa mooy bàyyi ñëpp di am 44 ans. Mooy bàyyi réew mi kum ba kum neex ak kum naqari, mooy bàyyi réew mi te 44 ans la am.
Dëgg la.
Kon wala kulli ummatin darajaatun maa am, Yàlla mooy joxe daraja ku ko neex. Kon moom nekkul koo xam day topp nit ne topp naa kii fii la nekkoon, règlement de compte, du def loolu. Diomaye nekkul ci yooyu.
Ah, mais sëñ bi, faaw tam am ñoo xam ne rendre compte.
Diomaye nekkul ci yooyu. Président Macky Sall bi mu jëlee réew mi, dans un mois lu mu def, mboolem sëriñ bi yor diplôme da ko nangu.
Waaw, ak oto yi.
Ak oto yi da ko nangu. Ci la nangu woon oto bi sëñ Cheikh Jëmmu Fall. Bu ñu ko nangoo ci bis bi, ñu xëy suba Moustapha Yacine jëm jënd ko oto bi mel noonu tic tac, joxaat ko addee Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ak leneen leneen leneen. Diomaye dafa def loolu. Mais lu tax ci yoon, da nga koy teg ci yoon. Gis naa ci benn ustaas sax boo xam ne moom nee na toog muy dox dafay du fi jeex. Ndax damay tëdd muy jox, di wéq muy dox.
Loolu la wax.
Di juutu muy dox.
Loolu la wax.
Toog muy dox, c'est-à-dire moom toog muy dox boo ko déggee mooy koo xam ne yow liggéeyoo, loolu ñu toog muy dox. Ku liggéey nu mu amee xaalis, ku liggéeyoo nu muy jëfee dara mu sot. Yow Yàlla sax dafa wax ne waa attenaa min kulli seen sababan. Yow doomu aadama bi dama laa bind nga wax ne demal nga sabablu. Sëriñ bi dàq ñaan ci àdduna bi bu la joxoon gàllaaj gu wér ne la day indi wërsëg, boo toggee sa ka tëdd nelaw guddeeg bëccëg doo yor ñaar dërëm. Waaw, ku bëgg a faj ay soxla ak nelaw ànduñu. Faj ay aajo ak faj soxla moom nelaw ànduñu. Te ku bëgg a nelaw bis dina jot boo tëddee ci bàmmeel di nga nelaw ba doyal sëkk. Te mboolem ku dee nag duggul àjjana, kenn duggul àjjana. Dañuy wax rek nañ bàyyi nax ñi ñuy nax ñëpp dañuy taxaw di xaar, kenn duggul àjjana.
Ku nekk ngay nelaw.
Di xaar, kenn duggul àjjana nag. Ñëpp dañuy xaar, amul fenn fi Yàlla waxee ne ku dee dugg àjjana directement, amul. Dañ ne ñëpp dañuy ñëwandoo. Bu ñëpp ñëwandoo, ñëpp taxaw mu réglé leen. Kenn ku dee dugg àjjana amul, amul benn, amul ci Alxuraan loolu. Ñëpp dañu ña ngi ci àj, ña ngi ci bàmmeel di xaar. Kon àdduna leen moo fi nekk mooy góorgóorlu, farlu, mooy li Sonko wax, ñett yi mu wax rek. Yëruñu réew mi ngir parparloo, yëruñu réew mi ngir xool kii xarit la, kii soppe la, kii jàppale ma noonu, yëruñu réew mi ngir alal ji di ko pasar pasare. Loolu mooy àdduna.
Taxawaayu Guy Marius Sagna naka nga ko gisee?
Guy Marius kooku dafa dëggu, ndax ñu ne la kaay ma fan la pos, nga ne bàyyi ma ci li ma nekk, kooku ku dëggu la.
Bàyyi ma assemblée.
Waaw, kooku dëggu la, ndax bu fekkoon te dëgguwul mën na koo jël.
Kenn ku ne xam na ne Sénégal, kenn ku ne mën ngaa yëkkati sa loxo na Guy Marius Sagna ci boppam, ku ko ëpp fit Sénégal, gën koo gëm boppam, gën koo gëm Sénégal amul. Ak ngëm dañ koy wax di ko jëfe. Du lu ñuy wax. Ousmane Sonko, kenn ku ne xam ne la mu doon xeex ba jot, kenn du wax ne lii de moom jomm na ko, da ko mérito.
Wallaay ndeysaan.
Da ko mérito. Te tey bu génn tey ay moto topp ci ginnaawam. Mais xoolal tey biñ kaskaree këram tey mënut a génn sax moom mbedd mi.
Wallaay.
Te tey bu génnee ay moto topp ci ginnaawam.
Ko barricade ndeysaan.
Diomaye Faye mi kasaalik taxaw ci Kër Massar mitin ba ne Ousmane Sonko mooy sunu candidat, moom la ñuy fal. Nekk boobu Yàlla ne na ko Diomaye, man Yàlla maa ne xul illahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa, man Yàlla maay xool nguur ku ma neex ma jox ko. Kat Yàlla boobu Yàlla roof na ko, pikir na ko darajay nguur te moom xamu ci dara. Kon mbir Diomaye Faye mi ku mu jàngalut ci àdduna dara dootu la jàngale ci àdduna. Kenn ku ci nekk war ngaa jëf jàngat ci mbirum Diomaye Faye mi, président de la République. Ci mbiram kenn ku ci nekk war nga ko jox. Te fi ne boo tudd turam sax na Bassirou wala Diomaye de saa yow ñàkk ngay teggin, parce que à partir d'aujourd'hui, à partir bi mu jëlee réew mi, kenn warut koo waxati Bassirou wala Diomaye, président nga ci war a jiital ba pare.
Dëgg la.
Xoolal maqaam boobu Yàlla defal ko ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fi ne ku koy woo loolu nga ko war a waxee. Fi ne kenn war koo waxati turam kese simple, parce que maqaam boobu Yàlla da koo teg ci kawam, comme ni amee ci nitu Yàlla, comme nga ne Serigne Touba, nga ne Ahmadou Mbacké mooy turam naturel bi mu nekkee nit, Ahmadul Khadim mooy turu xoddaam bi, rawaanam bi, Khadim Rasoul mooy turu bi muy liggéey yénte bi. Ay grade la.
Yow de yàgg nga ñoo wax ci Sonko, yow moom da nga ñëw yàgg a wax ci Sonko, dafa mel ni da nga xam Sonko. Sonko moom finalement lu mu doon?
Nit ki buy jëf ay jëf am ay fee yee am, da nga xam ne kii yaa quelque chose. Sonko mooy biddiw Yuusuf la yoroon. Yuusufa jigéen moo ko tuumaal, buggal koy pexeel ba far jigéen googu moo ko may lépp lu mu am. Sonko jigéen ko doon pexeel ba far léppam baax. Yuusufa jigéen da ko tuumaal, ñu tëj ko ci kaso bi te du dëgg, viol.
Ndeysaan.
Mu génn ci kaso ba nekk jiite waa dëkk bi yëpp, ba jiite ay mbokkam ak yëpp, ñëpp mujj bëgg ko. Sonko jigéen pexeel ko, ñu tëj ko, ba mu génnee mujj ñëpp bëgg ko, ñëpp ànd ak moom, mu jël réew mi toog.
Mu fal ñëpp, ay député, maire, fal ñëpp ba pare.
Fa qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yuusufa wa alquuhu fil ghayaabati jubbi yaltaqithu ba'du sayyaarati in kuntum faa'iliin.
Wallaahi.
Qaalu yaa abaanaa maa laka laa ta'manna alaa Yuusuf wa innaa lahu naasihuun. Yuusuf a'rid an haazaa ba Yàlla wax naan qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun. Jigéen dafa màggi mbir, mais li muy màgg mbir màggi mbir yëpp, pexe jigéen moo raw pexe seytaane. Seytaane ni mu bare doole, suñu borom nee na pexe jigéen moo ëpp pexe seytaane. Ndax suñu borom da leen defal ni seen ween ni sëggee, noonu la seen xel mi sëggee. Dañuy def dara mujj di ko réccu. Te ba àddina yi tukki fi nii, xam naa ne Sonko la Adji Sarr def lépp bàyyi na ko mu sedd. Te day gëm ne nag ndogalu Yàlla bii day am. Te nit nat dalee sa kaw, da ngay xool yéente fi jiitu woon, bul xool sëriñ si de, yéente ngay xool. Te am na ci ñoo xam ne sax li gën a metti metti ci àdduna li ñu def yéente yi defuñu ko sax ñu ngi nekk fii nii di dund. Kon bu dara amee ci nit rek da ngay xool natt bi fu mu jógee. Moo tax wolof ba naan la Yàlla jox xarit ba cay ma xaama te mën koo jëf, natt lañ koy xaymaa. Te Yàlla ba laa wóolu bu jox la mbir ya nga mën tam aw ci yoonu mbër ya. Nattu day yokk ay maqaama baa muy wàññi ay bàkkaar ci nit. Ousmane Sonko bu fekkonte ne Adji Sarr tuumaalu ko, Ousmane Sonko du jël réew mi, xam nga loolu. Ousmane Sonko bu fekkonte ne Adji Sarr tuumaalu ko, Ousmane Sonko du jël réew mi.
Dëgg la.
Te boobu ñëpp jàppoon nañu Ousmane Sonko mooy toog ci président de la République, gagné gagné bu leer. Waaye boo xoolee Bassirou, inna samha wal bashara wal fuada kullun ulaika kaana anhu mas'uula, xam-xamu biddiw boo ko xamee dëgg-dëgg di nga xam ne Bassirou Faye mii, Bassirou Diomaye Faye di président de la République, Bassirou Diomaye Faye am na lu Yàlla def ci moom loo xam ne lu wér, loo xam ne da ko jaar ci Ousmane Sonko. Tur Ousmane ak Bassirou boo ko nit ñi xoolee dañuy xam ne lii yaa quelque chose ci wàllu xam-xam baatin mi ngi mën a ñaar dañuy ànd. Am na ñoo xam ne booy ànd ak ñoom da ngay tëju, xamoo loolu.
Ah bon?
Waaw.
Loolu moom sëñ bëgg naa nga leeral ma ko.
Am na nit ñoo xam ne fii ne booy ànd ak ñoom da ngay tëju, am na ñoo xam ne booy ànd ak ñoom da ngay yokk. Waaw, am na ci ay nit ci biddiw yi la. Moo war a léeg-léeg nga gis nit rek bëgg ko te doo xam tax nga bëgg ko, léeg-léeg nga gis nit rek bañ ko te doo xam tax nga bañ ko. Inconvénients yi dañ duñ bokk ñaari rawaan yi.
Am na ay nit yoo xam booy ànd ak ñoom da ngay yokk.
Waaw.
Ci xaritoo, ci soxna, ci lépp.
Waaw, même ci jigéen sax noonu la amee ñoo xam ne bu leen takkoon tey, boo doon ay milliards, lu mu yàgg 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 da nga dem lépp dem.
Waaw.
Noonu la amee ci ñoo xam ne bu leen takkoon tey, boo ñett da nga jékki-jékki jug dem ca kaw. Mais loolu lépp biddiw la, xam-xam baa nga xam sëriñ bu xam dëgg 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 xel mën na juum mën na ko wax. Te biddiw la am la biddiw. Ndax doomu aadama ñeent ak moom. Ndox, suuf, safara, ngelaw. Mu gàttal ko côté boobu. Xam-xam bu xel mën na juum boo ko xamee dëgg-dëgg, nit ki day nekk safara, yow nga nekk ngelaw, ngelaw ak safara ànduñu, da koy ëf mu dem.
Moo tax diggante Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ak ministre Ousmane Sonko, seeni mbir dafa ànd.
Kon am na nit ñoo xam ne
Ousmane Sonko ñaari jabar la yor.
Eggalil.
Président de la République ñaari soxna la yor. Ousmane Sonko jàpp tëj ci kaso bi.